Salaamaaleykum. Waa ma ne, gis nga yow yaay Faal, soo amee sarax booy digal nguur gi, digal ko sa ndey baa nga saraxe ko pour nga mën a mucc yaak sa famille. Gis nga ñii ngay digal di woon naa leen def leen sarax bi, waaw, parce que li ma gis, waaw, ba ñuy toogee xaw ma juróom-ñaar juróomi nit xaw ma, yow yaa waroon nekk juróom juróom juróom-ñett ya, juróom benn ya, wala sa ndey topp ci, sa baay topp ci. Lan la da nga dee day jaas. May leen ñu jàmm, may ñu salaam. Xamu leen gàtt boo leen faya ba nekk fay land nag na xaaral ma laal ci nguur gi, waaye du sa njig laay de, du la jig de. Gis nga ñaar ñi ay seetkat yu mag lañu, ay sëriñ lañu, moo tax ñu xam li xew ci réew mi ba tey ji ñu ànd ak ñoom di liggéey. Dama ne boo amee looy digle yow saraxe ko pour yow nga mucc, mën nga cee topp de à tout moment, te waaye du tee nag réew mi day continuer te day neex, te li ñii leen tax a jóg dina am. Ñii lu ñu war a def xam nañ ko, looloo tax ñu nekk ci liggéey bu rafet, di génn sàcc yi, di génn dulkat yi mel ni yéen nekk ci internet bi, xeesal ba weex fa soirée nekk yéen a fa bëgg ñoo rey, nekk ci internet bi di yëngali petaaw, di duur, di arnaquer nit ñi. Arrêté la ñu sonal, noqu leen ca xaj moom saram ndayam yi.
Ñu teg ci 3 jours, cinq sëriñ ba set c'est tarixa bu nekk wàccandoo. Ma génnaat ma ne leen sëriñ yi wàcc na, mais loolu lancement la, mais film bii ñëw moo gën a garaaw loolu. Te loolu damay toog ma ne tey su fekkoon xaw ma dara wala ma bëgg ba damay jaare ci loolu wala waxoon naa leen ko, gis ngeen sëriñ si wàcc nañ, mais loolu dafa nuyoo salaamaaleykum la. Loolu Olof Njaay nee na fagaru moo gën faju. Te samay wax nag ndeysaan mun nañ kaa xeeb parce que yaay Faal xale la, man amaguma 30 ans, barki Sëriñ Tuuba. Nu ma war a soloo dama koy soloo, nu ma war a lekkee dama koy lekkee, nu ma war a naan.
Soxna si, te nga tal sa bopp moo gën. Ñi ngay sàqal sarax nii, ñii saraxe nañ seen bopp ba pare. Saraxe seen bopp mooy lan? Mooy jël nañ lépp teg ko ci loxoy suñu borom. Ousmane Sonko moo fi taxaw wax na leen Macky Sall du def troisième mandat. Ousmane Sonko moo fi taxaw wax na ginnaaw Yàlla gisul luy tere ñu yéeg ci kaw nguur gi. Ousmane Sonko moo fi taxaw wax ne gisul ginnaaw Yàlla gisul lu tax 2024 du ñu jël réew bi. Ousmane Sonko moo taxaw wax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye prévoir ko, maanaam mu nekk candidat. Ci prison la defee ay vidéo avant dara di xew. Te bu loolu amee dem leen ngeen tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te boobu conseil constitutionnel waxagul dara, waxagul. Ousmane Sonko moo la gën a xam asaraar. Asaraar laax de di xam nu ñuy adapté. Ñi jàng asaraar xam nañ li may wax, xam nañ nu ñuy adapté, xam nañ li ñuy def, xam nañ ban heure la ñuy ñaan, xam nañ lépp. Ñii ñàkk nañ réew mi ba pare. Seen affaire dóor yi ngeen di gis nag da ngeen koy jox, da ngeen koy def ci nguur yi ci nekkoon. Mais ñii dañoo xam asaraar, dañoo jàng, dañoo xam jinne lu mu wax. Ginnaaw Yàlla gisuma lu leen di tere yegg fi ñu war a mën a jëm. Kii dee ak ñi war a dee, suñu borom loolu def na ko ba pare. Lan moo tax ngeen nekk ay nit ba pare te gëmu leen Yàlla? Yàlla dañ koy gëm wóolu ko, moom mooy reye. Yàlla dañ koy gëm wóolu ko te moom mooy reye. Sénégal dara du fi xew, lépp ci jàmm ak salaam lay xew. Dëkk bi ci jàmm ak salaam ba léegi maa ngi dégg ngay wax ay guerre ak ay lu ne. Fii Sénégal tawfeex rek moo fi am. Gars yi man genre gars yi man daal Sénégal jaaxal, lii war nañ ci wax.
Dinaa la wax ni président Macky Sall moo téye nguur gi, wallahi bi sarafil Quran, maanaam moo téye nguur gi ci baatin. Macky Sall la ko téye. Bu doon takkandeer la mooy li ñu téye, waaye dëgg-dëgg moo tax président Macky Sall foofu mu dugal loxoom ci réew mi, foofu mu yolomal, foofu maanaam benn ñee waxtaan ak moom. Parce que président Macky Sall ni mu mel ci international bi nga yaakaar ni lan moo ko tax mu mel, nguur la gu jeexagul la. La kilifa ga di borom Thiénaba Seck, maa ngi koy nuyu, muy Serigne Assane Seck mu Thiénaba, ne leen tey leen Yàlla noppeegul ci président Macky Sall. Neexut a wax de, waaye loolu kilifa gi waxoon moo nekk di am de.
Sénégal ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Bërëde yi ñoom duñu découragé quoi. Dégg ngeen bërëd bi bëgg ñoo gëmloo ne réew mi di Sénégal Macky Sall moo ko téye ci baatin. May laaj, est-ce que Macky Sall bu amoon baatin dina dem bàyyi fi nguur gi? Est-ce que Macky Sall bu amoon baatin dina daw toog fële ca Maroc lank ba ñu ñëw ci réew mi?
Est-ce que Macky Sall bu amoon baatin, tey Ousmane Sonko ak Diomaye danañ yor réew mi? Caaxaan baaxul. Bëgg ñoo gëmloo ne Macky Sall dafa am baatin mooy yàpp askan wi, ndax ku sàcc suñu 18 000 milliards nga bëgg ñu gëmloo ne dafa am baatin, mooy yàpp nga ñu. Ku rey plus de 83 personnes nga bëgg ñu gëmloo ne dafa am baatin, mooy yàpp nga ñu. Ku tëj plus de 2000 Sénégalais, ay doomu jàmbur, nga bëgg ñu gëmloo ne kooku dafa am baatin, mooy yàpp nga askan wi. Bro, arrêtel. Gis nga Macky Sall bu amoon baatin, kon tey Sénégal mooy raw réew yi gën a développé ci àdduna bi. Macky Sall, muy yéen, muy képp kuy boroom xam-xam ci réew mi, ñaanal na ko, terewul Yàlla suñu borom lank ne du fi toogaat. Te yéen sax, lan moo tax ngeen bëgg continuer ba tey di ñu gëmloo ni réew mii di Sénégal, pour mu baax faaw baatin dugg ci? Wër leen àdduna ba àdduna daj, réew yi gën a développé ci àdduna bi, Amérique, Chine, ay Norvège, Angleterre, est-ce que baatin moo ko développé? Réew yooyu, Yàlla wàccu fa, yónniw fa ay malaaka, yónniw fa ay xutbu samaan, yónniw fa kenn ku dul ay doomu aadama comme ñun, ñu am xel comme ñun, di xalaat comme ñun, ay doomu aadama yu bëgg seen réew, gëm ne liggéey rek moo leen mën a may li ñu bëgg, teg ko ci fulla ak fayda, fexe ñàkk alalu réew mi ba kenn du ko sàcc. Lii mooy dëgg. Réew mu fi baax, lii moo ko defar. Il faut ngeen arrêté di ñu gëmloo ne Sénégal pour mu baax ci ay baatin la aju. Ñaata wàlliw ñoo wàcc biir Sénégal? Ñaata doomu aadama ñoo wàcc biir Sénégal ci ay boromi xam-xam? Te tey jii nii la réew mi gën a ndóol. Ñaata boromi ñaankat ñoo nekk ci réew mi? Ñaata boromi kurus ñoo nekk ci réew mi? Te tey la réew mi gën a ndóol. Ñaata jàkka ngay dugg fekk koñ koñ ba koñ 50 jàkka, ngeen dàq julli, dàq woor, dàq natt asaka, te tey la réew mi gën a ndóol? Ngeen bëgg ñu gëmloo ne réew mi ci ay baatin la ajoo. Dama ne réew mi di Sénégal, ci loxo Sonko ak Jomaay la ko Yàlla suñu borom teg. Te baatin dëgg mooy xam li ñu la dénk, teg ko ci njub, bëgg ñi nga nekkal, yërëm leen, ba pare nekk ci li tax ñu teg la fi. Loolooy baatin. Mais baatin du rey saw askan, baatin du sàcc seen alal, baatin du toroxal leen, tey baatin du nekk nit koo xam ne gërëmoo kenn ku dul sa bopp ak ñi nga àndal. Bro, bàyyi ñu liggéey rek. Ay affaire de baatin yooyu, après ñu lijjanti ko.
Non, neexul ba neexul, wax dëgg Yàlla, dañuy bëgg a sonn ci paa bi quoi. Borom kanam gu noox gii, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi bëgg a sonn ci moom. Kii ku nelaw ba biddanti sax mu jóg ne da lay pelent. Ñaari ginaar yi xoolante mu ne da leen di pelent. Ñaari sareet yu gaare mu ne da leen di pelent. Kii lan mooy problème mu man Mame Matar Gueye Jamra bi ak kii kan moo ko takkal ndombal tànk bi? Vraiment nag kooku tooñ nañu quoi. Kii lan la moom? Kii teg nañu fu ñu Yàlla teg lu ñu Yàlla tegul, waaye tamit nag nañu wax ne dëgg rek. Lan mooy problème am laa xamul moom. Ba pare yëpp suñu institution yi sonal suñu policiers yi. Mame Matar Gueye tribunal au tribunal mu ne fa naam dramé, plainte toog plainte mu bind. Te damaa dem ba yaakaar ne sax daa yor machine biy bind plainte biir néegam. Xanaa boo xool neexoo ko rek mu plainte la. Te nee na diine lay xeexal, te diine lay xeexal, te moom chaque jour ñu dégg ci réew mi lu nit wax ci diine te waru koo wax, moom mu mel ni ku ci yëgul ci ñun. C'est quoi le problème, Mame Matar Gueye? Lan la? Non, vraiment nag sonn nañ ci yow quoi, wax dëgg Yàlla rek. Boo bëggee dégg dëgg rek, sonal nga ñu wit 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 wit, sonal nga ñu wit, toog nga suñu xef yi, toog nga suñu xef yi. Mame Matar Gueye, nit ki li nga seetlu ci moom rek loolu ngay gis. Te yow da ngay wër di seetlu nit ñi seeni ruqu-ruqaan pour pelente leen. Dimbali ñu ngir Yàlla. Policiers yi tamit nag dañuy liggéey caaxaan. Chaque jour nga bëgg a dem sonal nit ñi fii, pelente yéeg wàcc, mujjee ci baal naa ba kaj. Sonal nañu de, dañ laa ruus nag ah.
Non, Mame Matar Gueye Jamra, juum nga, juum nga, juum nga. Matar Gueye Jamra, juum nga. Ci suuf yaa rien, lan moo nekk ci suuf rek plainte. Non, Matar Gueye Jamra, juum nga waaye juum nga, bul ñàkk sa bopp fayda, ngeen baal ma si kàddu gi. Non, Mame Matar Gueye Jamra, tamit kilifa gu toll ne yow tamit yii, non, man Matar Gueye lu fi jar lii? Non, Père Matar Gueye, xoolal mi yaa gisee ñi ànd ak moom ñëpp, ñëpp nekk si ginnaawam ngir jàppale ko. Yenn yi mënoon naa ñàkk nag, Père Matar Gueye Jamra. Non, juum nga. Oh, Matar Gueye, juum nga.
Alors mu ne ma ban lañu la yónnee? Ma daal di ko koy yónnee ci WhatsApp bi. Mu xool ko ne ma: "Tonton, bii day ñi ci def erreur bari na." Ma ne ko: "Ci lan?" Mu ne ma: "Noo ko gisee?" Ma ne ko: "Dama gis ne da nga sol benn haut, ci suuf y a rien." Mu ne ma: "Voilà, jeu de lumière la, maa ngi lay yónnee la même photo mais à la lumière naturelle." Ma ne ko: "Yónnee ma ko." Bi ma ko yónnee, ma gis ne combinaison la sol. Waaw, ma ne ko: "Lii nga may expliquer, lan moo la tere nga jël kàddu, point de presse wala déclaration vidéo, nga waxee ma ko noonu, parce que ñi mer bari na?" Mu ne ma: "Danaa ko def." Est-ce que def na ko, est-ce que defu ko, je n'en sais rien.
Matar, li ma yónnee woon ci suuf y a rien, nan la def, nan nga jàmm def ba gis ni ci suuf y a rien?
Mooy li ma la wax, on a une commission de visionnage de 20 personnes, ñooy suñu bët, ñooy suñu nopp, ñoo ma ko yónnee. Ma gis ne si kaw am na haut bu muy sol, ci suuf photo bi ñu ma yónnee y a rien. Alors mu ne ma: "D'accord, danaa ko def." Am na yeneen yoo xam ne wax na kook man, waaye mënu ma ko wax fii.
Gis nga sëñ Matar Gueye Jamra, Jamra instant bi nag téléchargé ngeen ñu nag. Wax dëgg neex Yàlla nag, réew mi di réewum Sénégal, il est temps que ngeen xam ne du pays islamique, pays laïcité la. Ma wax la ko tey, du dëkkub diine. Bu la neexee nga ne man yëre bii laay jaamu, am nga ci droit, on dit la vérité. Deuxièmement, yow man défendre ma Mia Guissé, mais wax joo gis dafa wax muy indi wax, parce que dama seetlu ni xar mi sax bu mbeewee ñu ne ana Jamra, picc mi bu sebee ñu ne ana Jamra. Kan mooy Jamra? Jamra état la wala ministre wala ab DG la? On dit la vérité. Mia Guissé deful acte contre nature. Bu dee xamoo li acte contre nature, ma indi la loi bi ci article 17. Acte contre nature boo tax Mia defu ko, loolu bu ko defoon sax ci réew mi, police moo koy jàpp ji wala gendarmerie, mais yow yaay taxaw di ko wax. Sa plainte li la lay ñaan ci njekk nga téye ko. Sëñ Matar Gueye Jamra, gis nga bay sa wewu tànk. Ñi ngay yar da ngay jëkki sa kër, nga yar sa njaboot, jaamu, jàngal leen diine ak jaamu Yàlla. Waaye nit ñi ni ñu bëgg a mel, Yàlla sax mun leen cee jëlee. Da leen a bàyyi ak seen liberté di xaar ëllëg yowmal xiyaam. Yow mii nit comme ñoom nag, nga am bakkan tànk la ko nopp bakkan babar gémmiñ, bëgg ni yow ni nga mel ni ngi di mel, loolu koy jàppale mi ngi lay jay. On dit la vérité, doo police, doo gendarmerie, doo état. Wala bu dee état nga wax ñu ko te xam ñun xamuñu ko. On dit la vérité, sonn nañ ci plainte yeeg wax jeeg demal ma ñëw yeeg cambar cambar yeeg yooyu lañ cee sonn. Wax dëgg Yàlla, dimbali ñu rek sëñ Jamra, kii Matar Gueye, dimbali ñu sëñ Matar Gueye ngir jëmmi Seydina Mohamed, nga teg coowal Jamra lii ko suuf, ñu nekk suñu jàmm.
Gars yi, maa leen di bëggee, di leen ziar. Gis nga Mia Guissé, gis naa gars yi di ñenn ñi def ay sorties di lay défendre ak yooyu. Maa ngi gis même ba ci ay patriotes di génn di lay défendre. Dama lay wax lu leer, même patriotes yi lay défendre yooyu di dal ci Mame Makhtar Gueye, xamal waral loolu? Parce que ñenn ñi dañ koy def parce que Mame Makhtar Gueye sortie bi mu génnoon defoon ko ci Ousmane Sonko yooyu. Man dama la bëgg a déglu ma fii laa, man du man gars yi yii uqal boqa bi la fii bu teng bu wow kong ba xeere bi. Dama lay wax dëgg te Yàlla tax, man dëgg lijjanti ma ci ay parti ak affaire yooyu. Yow sénégalaise nga, mën nga woy, woyal say woy, mën nga woy lu neex. Youssou Ndour woy na ba indi fi Grammy Awards, woy na ba woy disque, am ay disque d'or, di woy tubaab bi di ko wër fu ne. Ismaïla Lo, ay ndaanaan yoo xamante ne ni ñoo ngi toj àdduna bi, nekk ay international, kenn mësu leen dégg ci yenn affaire yi. Nekkal nit mooy ku la wax loolu la la war a wax. Yow suñ sœur nga fii, kenn amul nekk di la bañ. Bu lay bañ, lan la lay bañee? Mais dañu la penc mi ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Mais ñun ay nante lan. Mais dana la penc mi lan la wax, dana la penc mi kenn amul droit yàq penc mi, loolu mooy li dëgg. Man nga woy sa woy woy, mais am na yenn woy yoo xam ne naay parce que xale yi dañ koy roy. L'endroit détient leen vidéo encore une fois. Ñi lay défendre xamul li ñuy défendre lan la. Nit ki boo koy défendre da nga koy wax dëgg, loolu mooy li yoon. Beneen bi soob maanaam mooy yéen ñi nga xam ne yéen a jéem a taxaw di jéem a kiyal Mame Makhtar Gueye ba maanaam bu ko xamee ko wàcceeg yooyu noonu, arrête, bàyyi leen yooyu. Parfois nañuy jiital réew mi, nañuy teg Sénégal. Man parfois loolu moom xaw a sonal, Sénégal laay teg. Moom moo fi nekk le seul koo xamante ne ba xam baax na wala bon na, koo xam ne moom moo fi taxaw yenn saa yenn affaire yi nga xam ne kenn mënu koo xeex dëgg, mooy taxaw di ko xeex. Bu doo moom tey fi toll nii am na ñoo xam ne barki Seydina Mohamed sele bu mu leen at am nañ fi du def ko. Li ma wax yéen a ma gën a xam fuuf, xam ngeen sénégalais yi, xam ngeen gars yi li ñuy def ci appartement yi lépp. Nit bu am na loo xam ne bu ko amee njariñ suñ gars yi nañ gën a namaat suñu xel waaye gën a yëkkatiwaat niveau bi som te Yàlla tax. Yow koo xam ne boo xeexee tey dëgg la, man nga xeex, mais suba après yow kii li nit def muy am impact sa doom, amul keneen kuy taxaw di ko xeexaat. Encore une fois, Sénégal tamit mënuñoo jël réew yi bàyyi ko comme ça ni ko bëgg a way way lu la neex, di fecc fecc mu la neex. Quand même nañu wax dëgg te Yàlla tax. Sénégal am na ay waykat di jigéen, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais pourquoi chaque jour Mia Guissé tamit? Mais ñun duñu ay ngaaka tamit. Wally Seck dundoon na fa genre affaire demee nii. Buzz boo ko bëgg créer, xam nga nooy def. Mais aussi tamit yooyu tamit impact yi am suñu doom yi moo tax ñuy wax, foofu la ñuy waxee.
Yee, noonu la demee. Ñun nekkul ne nekkul ay gaa xam ne dañoo jógee daara ci wala dañoo sell genre sell yoo xam ne du nuyu jigéen ak du naan. Ñun ay ndante lañ, déggoo ma de. Mais dañ ne la pinc mi, ku ne li ngay def dama nga def ko ci suuf, mais pinc mi kenn amul droit yàq ko. Loolu mooy li dëgg. Mia ñiy wax nii dinaan dañ lay jëm a défendre yooyu, déglu ma laa la wax. Adduna du kër, déggoo ma de. Adduna moo dul kër, loolu mooy li dëgg. Yii yëpp ay jaar-jaar la ak ay lu nit di jaar jàll. Mais bis day ñëw, da ngay tëdd sa lal ni mu leer na fi tuuti, mën a trop sa dara sa bopp, faat day ñëw. Lépp loo fi defoon ci àdduna ci lu normal da koy réccu. Parfois foofu lañ leen di waxee, foog ngeen comprendre fa ñuy waxee, dañ leen a bëgg. Réew mi kenn amul droit yàqu ko. Côte d'Ivoire fa la ma fekk mbirum góor jigéen moom ko daan wax kaas, ñu naan ma non non non, Tino, yow da nga compliqué affaire yooyu noonu. Mu jógee fa ñëw ba daaw jéeg, daaw xaw ma daaw, waaw daaw, coowal wuu bi génn, lu kenn mësu gis ci àdduna bi, ay góor jigéen yoo xam ne kenn xamul ndeket togg nañ su ba mu def bëm. Ab société dañ koy sàmm. Yow amoo droit di def chaque jour loo xam ne dañ lay convoqué ak di la kii ak yooyu. Boo ko mënee bàyyi, bàyyi ko quoi, parce que tamit xam naa ne mën nga koo bàyyi. Ñi lay défendre xamul li ñuy défendre lan la, parce que yow koo xam ne li muy def yaa mën naa am impact yow sa doom, wala tey mën na dem keneen di woy yeneen woy wala di sol yeneen xol sol yoo xam ne te fekk ñu ñoo ko seetaan noonu, nit kuy taxaw di ko kaas nga di ko xeex, damay jàpp ne yow comprendre lu xew. Mais yéen tamit, ngir Yàlla, nañ xalaataat ñun ñëpp quoi, bokk ndey bokk bàyyi. S'il te plaît, balaa cee kenn di wax, parfois nga xoolaat li ngay wax lan la. Parfois del jël réew mi teg ko ci balance, jël nit teg ci balance. Nañuy jiite réew mi parfois quoi. Réew mi Sénégal, maanaam lu bañ a yàq réew mi, ku jóg taxaw di ko xeex, kooku kenn waru koo xeex. Loolu mooy dëgg. Fan yii passé ma fi naroon def vidéo ne Mame Makhtar Gueye dafa war a ñëwaat far heure.
Aw moom xaw ma laa la mel ne ka ànd ak rab nii sa gimiñ nga mooy gi dafa bëgg a bës, dinaa ko am léegi. Ab bës mel nañu, waxuma bës de, bës bi di da ko bëgg, da kaa am léegi kay. Faal da kaa am de. Sa kanam nga découragé gi, sa kanam nga modde gi, kenn xamul lii alalan. Aw laa bañ la waxee waxal léegi laa la wax li la leen waxal, wax leen li dafa bës la dalal jàmm, waaye sa gémmiñ nga mooy gi mel ne que ànd ak rab. Aw fuñ jëma xaw moo la dëppalaw tëj sa làmmiñ wi de. Sa làmmiñ rëy na trop te pataa la welti welti rek yow it di wel rek mbel tel mbel, kenn du leen diglu. Ba fekkee loogoo taw la dem si plateau yii yow it daan daa la porter défense, défenseur ba mën a lajjalaa la doon aw lajjakat laa te jël ñu saw làmmiñ. Sonko laa la bañ a diggaawit, waaye doxal ak sa gimiñ nga wenga da daa ko digg ba sa gimiñ jub ko nag muy naan sa kanam ne bëgg-bëgg.